Salaam salaam, sama ami TikTok, sama ami Facebook, sama ami yi nga xamante ni ñoo may topp ci YouTube bi, ba ci ñi nga xamante ni ñooy topp sama statut WhatsApp, mboolem groupe yi nga xamante ni bokk nañ ci. Tey jii ci guddi, à partir de 22 heures, di ngeen am vidéo bu am solo, vidéo ki nga xamante ni moom moo di Nafi Sène ak borom këram, dund yu méttee métti yi nga xamante ni jaar nañ ci tartaru àdduna. Ki nga xamante ni mooy daam di jëkkëru Nafi Sène, ndekete moom day li mu defal Nafi njëkkeewu ko ci Nafi. Di ngeen dégg loo xamante ni tey bu ngeen seetaanee vidéo boobu, maa ngi ñaan ci képp kuy seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, nga xëcc sa njaboot ñoom ñëpp teg leen ci sa wet, ñu xool Nafi ak jëkkëram, mettitu àdduna yi nga xamante ni dund nañ ko. Nafi, ku leen waxoon ni dafa amoon feebaru xel, ndax di ngeen ko gëm? Waaye lépp jëkkëram ji jàpp ko, topp ko, taxawu ko. Waaye lan la ko bonne volonté yi defal Nafi? Nee na bi ko borom këram takkee ba tey, daanaka dund nañ lu mat, dund nañ ay at yu baree bari, waaye nee na mësta tëdd ci kaw lal. Loolu nekk lu metti, ba tey mi ngi muñ. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Pape Niang Social, vidéo intégralité bu am solo lay doon tey jii le 28, tey le 28 décembre di ngeen am vidéo bu yéeme. Le 29 décembre di ngeen ko amaat, le 30 décembre di ngeen amaat beneen vidéo ci li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo bi Pape Niang di liggéey. Wax dëgg Yàlla, bonne et heureuse année 2024 di ko souhaiter tous les Sénégalais ñi nekk ci biir réew mi, bitim réew. Tey jii ci guddi, à partir de 20 heures, ci chaîne YouTube bu an taxawuñu wéré di TV, bu leen ko kenn nettali. Vidéo bi 52 minutes la. Ku koy seetaan na nga dem ak xol, na nga dem ak xel, waaye boo demee ak xol rek da nga sa koñ dana dal ci sa dënn. Seetaan leen vidéo Nafi boobele, bu ko kenn wuute, vidéo bu ama am solo la.